Ci moom lu ak kanam ndigal sëñ Codé Lo nee na jàmm jam ko yéene woon moo waa kër Jeewal, Yàlla def na ko. Ñañ àndaloon itam sëñ Codé Lo ak njabootam ñu ngi toog, sëñ Daaru Karim Lo toog mooy ci njabootam. Ñaari kuréel yi nga xamee ne ñi nuru ak ñagas ñagas amoon na, ñu njëkk a def nag mooy jéggalu la la ko nuru tax te nuru ne gënalu la, ñoom ñu ngi maase di ko jéggalu door a waxtaan. Alhamdulilah, sëñ Abdou nee na saa suñ masaare di gan procureur Mbacke Fall mu ñu àndaloon.
Waaw, ñuy waxtaan nañ déglu.
Nu dégloo, nu dégloo.
Waaw, ñi nañ déglu nit ñi.
Yéen ñi ci ginnaaw, nu dégloo.
Procureur Mbacke Fall ñu fi mujj àndal
War a femm nit ñi di mbembele di wax.
ba mu siyaaree ba noppi ba wax la ko tax a jóg, dañ ko daal di xëccaat ne ko nu Jeewal dem. Ñu jógee ci njabootu sëñ Codé Lo tamit koo ci gis bala ñu dem nga ne ko nu Jeewal dem. Kon ñaari kuréel yi nga bëggoon ñu am jàmm, tawfeex ja nga leen bëggoon Yàlla def alhamdulilah. Waaye lépp nag ci sa ñaan la.
Loolu cant gu rëy laa koy beral.
Amiin, amiin.
Loolu nga daaneel ci kàddu yooyu, cant gu rëy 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 laa koy beral. Reel ko
Amiin Mbacke, amiin Mbacke. Yàlla na nga fi yàgg te wér.
moo taxoon
Yàlla na nga fi yàgg te wér.
Kon nag sëñ bi dégg nga ko, nee nañ fu ma toll nag ba laata àgg ci jàmm ji ñu ba am, nee na dal di wax kooku daal ne wane na Sëñ Tuubaa.
Amiin Mbacke. Yàlla na nga fi yàgg te wér. Yàlla na nga fi yàgg. Amiin, amiin.
cant gu rëy rëy laa ci am. Sëñ Tuubaa ndax lépp moom rek la moo tax ma
Yàlla na nga fi yàgg te wér.
loolu rek la baaxee.
Amiin Mbacke.
Yoon wi da loolu xëju ci.
Yàlla na nga fi yàgg te wér.
Yoon wi moom gën a ànd rek.
Amiin Mbacke.
Dara ci luy nuyu ñagas ci diggante yi wala xëccoo wala yooyu xëju ci yoon bi. Yoon wi moom ànd rek na Sëñ Tuubaa rek na Sëñ Tuubaa doone kenn rek itte ji nay jenn. Sëñ bi di yitte ji rek. Bu ñu ko defee rek alhamdulilah day jëm kanam ba bis penc ba.
Alhamdulilah.
Waaw, jërëjëf. Gannaaw loolu ñuy gën a beral ak cant sëñ Abdou Mouhamed, ko gën a boole di ko gën a jox ak cant gu rëy rëy rëy, ndax li ma ci sant lépp bari na, waaye dégg sama kaddu ngir Sëriñ Tuubaa jëfe ko, loolu aw ma lenn lu ko gën a kawe sama
Yàlla na nga fi yàgg te wér.
Demee na ko noonu.
waaw. Loolu kon maa ngi ko ci sant, di ko ci gërëm, di ko ci seeral ne ko loolu seeral Sëriñ Tuubaa rek laa ko seeral. Waaye sëñ Codé itam alhamdulilah fa mu tàmbalee ba ci tey sëñ Jaw mi lépp ak cant la, ndax lépp sëñ bi la ko doon yëngul. Kon moom it booba ba léegi noo koy ak cantam, cant gu rëy rëy, di ko gërëm, di ko bànneexoo ndax doxinam. Waaw, la ca def ma lépp nag mooy jëfe gi nga xam ne jëfe na ko di ko jëfe ci moom, di sant ko sant loolu. Kon nag yëpp nay sëriñ bi, jub yëpp nay sëriñ bi, suñu yëngatu gépp yi nay sëriñ bi. Bu ñu ko defee lépp lenn, dana nu noppal, dana nu dimbali, dana gën a dolli sunu tawfeex sëriñ bi, dana yombalal sunu liggéey, dana defaru, dana ci gën a yombe. Waaw, ci tey ëllëg ci la ñu koy mën a amee am solo. Jërëjëf. Loolu rek la, loolu rek la demee, lépp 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 lay sëñ bi rek.
Jërëjëf Mbacke. Jubóo nañ ci mooy kilifa gi, mooy ilimaan ji bi ñu fay def moo ko jiite. Ñun itam ñuy def ci yëgal ci ko organisation màggal gi, ñu yor ko nañ ko daan yore, moom ñu jiite rek ñu defal ci Sëñ Tuubaa.
Ñoom maase nañ nga ñaanal leen ñu ndax siyaare bi ba la fa xewoon, waaye Yàlla da ko bindee xam naa tax mënu nga ko jàpp lépp lu gis ci yoon yoo xam ne daal ci war ci génnoon, Yàlla fexe bu ñu ko bàyyi.
Lépp lu mu nekk gis nañ ci biir dina fexe nañu ci biir loolu nag tax waa Diallo yëpp marché bu ñu ñëw sax ci moom lañ jaar ngir bëgg nga gën a xam ne rek kon jàmm ci tool ñaanal ko ci baax a baax.
Lu ñuy defati daañ ko ko yëgal. Màggal gi lu ci xew dana ko yëg. Bu ñëwee moo koy jiite. Cérémonie baag yëpp moo koy jiite.
Li ma ciy duggee du bari.
Waaw, waaw.
Sëñ bi, li ma ciy duggee de maa ngi koy jégalu. Lii bi ma koy lijjanti, sëñ bi yëgu ko, sëñ bi yëgu ko. Lépp sama xel la bàyyi ko. Lu leen métteeti ci sëñ bi wala mu jaaxal leen ci moom, wax leen ma.
Baax na, incha Allah.
Man am na lu ma Yàlla booleeg Dégg nga?
Maa ngi sa numéro, waaw, maa ngi Waaw.
Te lépp ma koy xalaat.
Waaw. Waaw.
Na ngeen def ñett délégation, ñetti nit.
Waaw.
Ngeen fekk ko fu mën a nekk.
Waaw.
Ngeen ne ko xalaat nañ nangam.
Waaw, waaw. Incha Allah. Waaw, baax na.
Lu mu leen ci jubbanti.
Waaw.
Ngeen ànd ci ak Lu mu ca ànd ak yéen.
Waaw. Waaw.
Ngeen rafetlu ko.
Baax na, baax na.
Bu ngeen noppee.
Waaw.
Ngeen ànd ko.
Waaw, incha Allah.